Tey la jigéen amati gàcce, tey la jigéen amati naqar. Tey du ma ne tey sax, démb ci guddi laa koy yëg, man ci laa koy soog a gis, gis ñëpp di ci wax, ba ci Américain yi di ci wax. Pourquoi ñun Africains yi, pourquoi ñun Africains yi, jigéen ñi spécial, respecté wuñu suñu bopp? Laay laajte, pourquoi? May ñaan nag sama sœur sénégambien yi laay wax, Sénégalais ak Gambien, li ñu wane nii ci Dubaï, doomu Nigérien def ko. Naar yi ay pervers lañ. Ci weeru koor, ñu ne mois de Ramadan, ay jullit lañu naar yi. Man moo tax du ma ko nëbb, Yàlla mi ma tiim xam na ko ci man, du ma ko nëbb. Lii di xeetoo tubaab, lii di xeetoo nit ku ñuul, soo ma xoolee yenn xool yi sax, su may buddi sax du ma ko tey, di jégalu ndax ci wax bi. Su may buddi sax du ma ko nëbb, du ma ko tey, parce que du ma mën a téye suma bopp, parce que ngeen baal ma, dama woor. Jigéenu nit ku ñuul ku ñu gis rek, luñ lay foog lañ lay bañ a foog, muy la taxawaalkat lañ lay teg. Pourquoi nga war a dem alalu àdduna jaral la ñu ubbi sa gémmiñ di fa dem douche, mel ni non, di dem douche ci sa gémmiñ? Ak a ñaaw lii, ak a ñaaw lii, ak a ñaaw, ak a ruslu. Mais am na ñoo xam ne nag alalu àdduna jaral na leen lu ne, mais Nigériens yi yéen noo bëggum alal gi ñu bëgg alal. Nigériens yi bon nañu, xeeblu nañu nit ku ñuul. Mais may ñaan sama mbokk jigéen rek, képp kuy Sénégalais wala Gambien dem Dubaï wala alalu àdduna wala richesse, da nga koy ñaq. Nit da ngay am jom. Man miy wax ak yéen nii, dama wàcc nii liggéey guddi, li may liggéey nëbbuma ko, ci handicap yi laay liggéeyee. Ñaq nag jëriñu moo ma gënal dem ci naar di ubbi sama gémmi di ci dem duus. Lii lan la? Yow sëy ak góor sax taxul nga bañ a nekk jaamam. Sëy ak sa jëkkër sax bu la bëggee tànc na la doo liggéey. Dañ nekk ci 2022, nit ñi war a développé, war a liggéey, ñaq def sa bopp, mais dem ba naar di ubbi sa gémmiñ di fa dem douche. Waaye ñun Afrique nii rek la mun a mel, ndax suñu président yi lu ñu liggéey jox ko tubaab yi, suñu jigéen di dem Dubaay, naar yi di leen tëddee, di demee seen gémmiñ, tëddee ba tëdd xaj yi di leen tëddee. Imagineel kooku mu ne kenn moo génn confesté wu ne naar yi xaj yi sax dañuy tëdd ak ñoom. Manque de respect, bon ci seen bopp, yeblu seen bopp. Nit ku nekk nag war nga jox sa bopp cër. Boo joxulee sa bopp cër, kenn du la ko jox. Bëgg nag dund gu luxe ak sañsa wala am xaalis jarul yenn yi. Ku nekk nag na nga seetaat sa bopp, ndax alul àdduna jaru ko, ndax da ngay dee. Nekk xale yàgg-yàgg di nga mag. Changé leen tuuti waay, lii ñaaw na torop.
Salte na. Barke yonentu Yàlla Muhammad, musuma gis lu mel nii. Damaa am gàcce parce que nekkete jigéen ñu bëree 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 bëri bu ñuy dem Dubaay, li ñuy wuti Dubaay du dara lu dul dañuy dem ŋaang ñu paccal ci. Dinaa ci dellu suñ mu gën a yaatoo, parce que il paraît que xaalis ba lañ leen di tegal. Xaalis bi mooy dañuy teg fii 5000 euros, 5000 dollars, teg fii 10 000 dollars, teg fii 15 000 dollars, teg fii 20 000 dollars, wala ñu teg 30 000 dollars. Mais loolu yow ci sa bopp yow yaay xool ban moo la ci arrangé. Soit da ngay jël 5000 dollars bi, ñun la 5000 dollars bi lii nga ciy liggéey. D'après man niñ ma ko expliqué, ki nekk Dubaay nu ma expliqué ni man noonu lay demee. C'est-à-dire jigéen ñu bëri ñu ngi dem tey Dubaay, jigéen ñu bëri ba ci Sénégal ñu ngi dem Dubaay. Nekkate yoo li ñuy wuti Dubaay, ah Bibiche Diarra Ponce Dubaay nga teg. Partagé la ma vidéo bi, dina ma neex torop nit ñi mën koo gis. Ñu bëri li ñuy wuti Dubaay ñëpp xam nañ ko. Du ñëpp nag, parce que chaque règle a ses exceptions. Wa ma faakoon, il faut que ça soit clair. Du ñëpp ñëpp, du ñëpp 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 ñoom ñooy dem Dubaay di fa def loolu. Mais Dubaay dañuy teg xaalis bu weex tàll, xaalis bu weex tàll la ñuy teg, xaalis bu weex tàll la ñuy teg. Man la ma parce que il faut ma àggale li may def, il faut ma àggale aussi li may def. Ok. Mi ngi noonu. Jigéen ñu bëree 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 bëri ñu ngi dem tey Dubaay. Lan la ñuy wuti Dubaay? Parce que man biñ ma woowee ne nañ ma naari dañuy teg xaalis bu baree baree bëri. Du ma ñëwaguma ci ñi nga xamante ne ni bale ma dañuy def ay xaj, mooy ñi nga xamante ne ni dañ leen di solo solu xaj. Parce que man vidéo bi ma gis mooy buñ la sololee solu xaj, mooy jigéen nga dañ la solo solu xaj, defal la ay nopp fin xaj, bakkan bi et tout, solo la genre slip boo xamante ne day am genre col genn ci ginnaaw, dugal ci cave di la sànni lekk chaque suba. Buñ jógee di wax rek naan wow.
Wow wow, c'est-à-dire boobu mooy xaj bi. Boobu moom mooy moom la ñuy def nit bu ñuul bi, xaj bi di la jox xaalis après. Mais bi ci gën a yéeme te gën cee salte mooy dafay ñëw mu ne la dafa bëgg nga tëdd ak ki nga xamante ne ni mooy xale bi, soit góor la wala mu nekk jigéen, mais dañoo bëgg yow nga xamal ko lan mooy góor wala lan mooy jigéen. Yow africain bi, yaay liggéey liggéey boobu, sale boulot boobu yaa koy liggéey. Après ñoom dañuy teg xaalis bi. Waaleykum salaam soxna Umu Aaj. Xaalis bi nag xaalis bu baree baree bari lay doon. Soit bu fekkee dañoo teg 10 000 dollars, 10 000 dollars bi pour da ngay ŋaang ñu puub sa gémmiñ. Ah, nañ ko waxee ni nga xamante ne noonu la demee. 10 000 dollars bi da ngay ŋaang ñu puub ci sa gémmiñ. Voilà, man j'ai les vidéos. Wax dëgg Yàlla, bu ma gisul woon vidéo du ma ci ñimee wax. Gis naa vidéo, jot naa appel, wax nañ ma, éclairciral nañ ma, nee nañ ma lii ak lii ak lii ak lii Rose Aminata Diop moom moo ci am. Te effectivement les vidéos parlent d'elles-mêmes.